Amoon na benn xew-xew bu yéeme boo xam ne moom moo amoon ci benn dëkk bu ñuy woowee Taafu, ci diggante ñaari xarit yoo xam ne dañ daan ànd, mu di Sàmba ak Galaay. Ñu daan ànd depuis ñu nekk xale, wante nag ñu nekk ay xale yoo xam ne xale yu muus lañ, nekk ay xale yoo xam ne xale yu yeewu lañ. Seen histoire ñoom ñaar nag, bala ñu siy dikk, dañ lay ñaan nga abonné ci chaîne bi, parce que loolu bokk na ci li ñu mën a jàppale, yow mi nga xam ne yaa ngi seetaan vidéo bi. Ñu nekkoon ay xale yoo xam ne yu nangoo jàng lañ, teg ci déggal seen waajur lool. Taxoon na nag ca dëkk boobee parents yu bari dañoo amoon yéene këne kat ñoom seen doom waroon naa mel comme Sàmba ak Galaay, ndaxte nag ñoom ñaar seen àndandoo kenn mënta natt taar bi fi mën a yem. Di ay xale yu yaru lool. Ci seen ànd boobu nag dañ daan ànd di fowi, di ànd di jàngi, di ànd di ñibbi ci seen kër. Amoon benn xale bu jigéen bu ñuy woowee Aysata, nekkoon xaritu Sàmba, déggoo woon ak Sàmba lool. Te ñoom moom ak Sàmba mën nañu depuis ñu nekk xale ba niñ màggee ñoom miinante. Te fekk Sàmba ak Galaay ay xarit lañ woon, taxoon mujj gi ñoom ñett ñuy ànd nekk ay xarit, Sàmba ak Galaay ak Aysata. Ànd boobu nag nekk ànd boo xam ne àndu jàppalante la, àndu dimbalante la. Wante nag lii day dal xale yi di leen di dal, léeg-léeg ñu coow, léeg-léeg ñu meroo, wante léeg-léeg ñu àndaat comme yeneen xale yi. Tax na nag ñoom ñaar ñooñu di Sàmba ak Galaay, seen àndandoor boobu demoon ba boole ñii di seeni parents ñu commencé di ànd, maanaam seeni waajur commencé woon di ànd ndax diggante ñaari xale yi kóllëre gi fi dox. Te loolu dañu baaxoo di ko gis ci ay xale yuy déggoo di ànd. Day dem ba seeni parents dañuy mujj di ànd ci seen biir, donte le ay dëkkandoo lañ, wante kóllëre mujj na leen boole ñoom ñaar, ndax demlante ak dikkalante gi. Te loolu lépp mi ngi jóge ci ànd bi ñaari xale yi ànd di Sàmba ak Galaay. Ñoom ñaar nag daanañ faral di toog ci ay jotaay di waxtaan, mais waxtaan bi da daan faral di ànd ak ay léeb ak nettali ay histoire yu yàgg. Taxoon ku nekk ci ñoom ñaar di nettali moroomam. Taxoon na papaam wala yaayam daana leen ko nettali ndax seen teel a yeewu. Ci noonu nag la Sàmba ak Galaay ak Aysata seen jigéen daldi màgg, nekk ay waxambaane, nekk ñoo xam ne nag mën nañu ci dëkk boobee di Taafu. Seen caa aada mooy na kat ay sàmmkat lañ. Taxoon na nag Galaay ak Sàmba bi ñu màggee seen métier moo doon dañuy sàmm ay jur di dem ca àll ba. Ku ci nekk ci ñoom ñaar màgg nga nekk waxambaane, am lu toll ci 25 at. Sàmba magee Galaay benn at, ndaxte moom mi ngi ci 26, wante Galaay nag 25 kepp la am. Kii di Aysata nag gën leen a féete ndaw, ndaxte moom mi ngi ci 16. Bi ñu màggee nag ak jikko yu rafet yi ñu làmboo woon, am na yeneen jikko yoo xam ne commencé na di feeñ ci ñoom, mooy li ñuy wax sikk ci doomu aadama. Ndax nit ku ne am na sikk boo xam ne suñu boroom moom la la mooñaale. Sàmba ak Galaay seen sikk ñoom ñaar dafa wuute, ndax kii di Sàmba moom lu mu bëgg daf siy dem ba jeex tàkk, wante nag bariwul lu muy nëbb ci ay mbiram. Lu nekk ci moom wala mu naqari ko mën na koo fésal wax ko. Kii di Galaay mën naa bëgg wala, wante bu ko dara naqaree du ko wax, daf koy téye ci xolam, di ko doxee ci loo xam ne du bëgg kenn yëg ko. Loolu nag jural na Galaay am jafe-jafe ci xolam, taxoon muy faral di am xol bu naqari. Loolu dem ba indil ko xol bu bon, kañaan. Loolee tax na jikkoom commencé di feeñ ndànk par ndànk. Seen défaut ñoom ñaar commencé di feeñ ndànk par ndànk. Sàmba mujj na xaritoom ak Aysata di soppaliku nekk mbëggeel. Sàmba di bëggante ak Aysata ndax miineel gu yàgg gu dox ci seen diggante, dem ba seeni waajur yëg ko, yëg seen diggante ngir ànd bu yàgg ci kaw kóllëre, ngoro commencé di dox ci seen diggante. Sàmba Galaay xaritam la, du ko nëbb dara. Fu mu tollu daf ko koy wax, ñoom ñett ñépp ñu toog di ko waxtaane. Ànd ak loolu lépp, ndekke Galaay moo gën a bëgg Aysata fuuf ci Sàmba, wante mësu koo ñemee génnee ci gémmiñam. Mook Aysata am nañ ay yoon dañuy wéet war a waxtaan, wante Galaay bu demee ba bëgg a wax ci loolu rekk day mel ne fitam du ko ko may.
Wante bu gisee Sàmba di ànd ak Aysata di foo di ree di feeñal mbëggeel, loolu daf koy metti lool moom Galaay. Loolu rekk mën nañ ne naqar ak kañaan gi nga xam ne moom ngay gis ci digganteem ak xaritam, ndaxte nag seen diggante ñoom ñaar loolu rekk moo ko naroon a yàq. Depuis xale ba niñ màggee ñoom ñaar ñu continuer di ànd, Galaay commencé di am fiiraange ak naqare ci xaritam bi di Sàmba ngir Aysata mi nga xam ne rekk bëgg na ko. Wante nag ñu continuer ci jamono boobu ñoom ñaari xarit yooyu ak seen jigéen bi di wéy di ànd ànd bu rafet, comme ni ko nit ñi di faral di gisee ci seeni bët. Sàmba ak Galaay di ànd di sàmbi comme niñ daan àndee bañ nekkee xale di fowi. Bi ñu màggee nag ñoom ñaar ñu ànd di sàmmi, ku nekk jiital say nag ak say xar di ko sàmm, ndaxte loolu moo nekkoon seen métier. Ci kaw loolu nag ñuy waxtaan, Sàmba di génne li nekk ci xelam ak xolam ak li nga xam ne loolu la fas yéene séddoo ak xaritam, nan ko nii ak nii laa fas yéene doxalee, lii laa bëgg a wax. Wante kii di Galaay nag daf koy tontu fi nga xam ne fa la xelam tollu, wante nag lii di gis-gisam moom lu ci baree bari daf koy nëbbu, ndaxte nit la koo xam ne du feeñal ay mbiram, daf koy faral di nëbbu, ndaxte Yàlla moo ko bindee jikko boobu. Ci noonu lañ wëyee di ànd, wante diggante Aysata ak Sàmba di gën a yokku, ngoro gi di gën a avancé, dem nag ba nga xam ne rek alxayri war naa dox ci seen diggante, maanaam way jur yi waxtaan nañ ba déggoo ngir rek ñu war a daal di jàpp li nga xam ne moom moo di ab bis. Wante nag kilifa yi ñoom jàpp nañ ne ñaar ñi dañuy ànd, dañuy bëggante, kon nag maye gi war naa mën a nekk, ndaxte seen diggante yàgg na lool. Bi mu jotee nag ñu defal leen sëyu aada ak cosaan comme ni ko waa dëkk boobee di Taafu di baaxoo di defee. Mu di sëy bu xumb boo xam ne mën nañu benn sëy la ca dëkk ba. Ànd ak loolu lépp nag Galaay mi ngi ànd ak ñoom di wane bànneexam ci kaw, wante nag xolam di lekku ci naqar ak metit, ndaxte nag bëggul woon ànd bi nga xam ne xale bu jigéen bi ànd na ko xaritam bii. Wante nag terewul mi ngi ànd ak ñoom di leen gunge ci li nga xam ne moom moo di bànneex ak mbégte bi nga xam ne ñoom ñaar ñi ngi koy dund ci bisu mariage bi. Bi mariage bi jàllee nag ba kii di Sàmba ñu jébbal ko soxnaam bii di Aysata mu ñëw ci këram. Foofa nag mën nañ ne jafe-jafe yi am yépp fa la tàmbalee, ndaxte nag kii di Galaay dafa jekk-jekk kenn gisatu ko, mu lëlu, nangootu la ñëw ci Sàmba, nangootu la ñëw ci Aysata. Ba ñoom ñaar sax dañoo waxtaan ne Galaay lan moo xew ba fan yi kenn gisatu ko. Ñoom sax kenn ci ñoom xalaatul woon mbir moomu, wante nag mbir la woon moo xam ne jaaxaloon na leen lool. Mën nañ ne bañ amee ab diir Sàmba ñëw fekk Galaay feebar. Mu ne ko dama feebar. Mu ne ko waaw, ana bànneex biñ am bii nan lañ koy amee ngay tëdd naan dangay feebar, kenn du am seet di feebar. Foofu nag dafa forcé wax ak moom, wante Galaay dafa mer daal di koy jànni ba jàppante ak moom, coow commencé di dox ci seen diggante. Sàmba bàyyi ko fa dem. Galaay jug toog, ndeke dara mettiwu ko, naqar moom moo ko jàpp. Ay paaram sax dañ naan ko Galaay lan moo xew, sa xarit takk soxna ngay am comportement bii. Bu ko defee mu tontu leen tontu ñàkk kersa, ndax li nekk ci moom commencé na di génn. Galaay nag dem ba sa àll bu xonq ba mu toog waxtaan ak xelam. Seytaane dugg ko daldi koy man ne ko stratégie bi nga jël baaxul. Li nga war a jël mooy danga war a wane naqar bi nga xam ne moom nga am, wante nag bu ko defagun danga war a dem nga wan ko mbégte ba pare. Boo ko wanee mbégte dem ba fu kenn nekkul nga rey ka fa. Foofu nag Galaay xolam commencé di oyof, mu ne aha, noonu laa war a def, sama xarit bi dama ko war a yóbbu ba ci àll bu xonq ba rey ka daal di noppalu. Su boobaa dinaa mën am occasion sax doon soxnaam. Bi seen sëy demee 2 weer, Aysata jël ëmb ci borom këram bii te muy ki nga xam ne moom moo ko yor di Sàmba. Benn bis Sàmba ak Galaay ànd dem ca àll ba di sàmm comme niñ ko baaxoo di defee. Wante Galaay fexe na ba jaarale Sàmba beneen yoon boo xam ne baaxoowuñ di fa jaar. Wante bañ nekkee xale daan nañ fa toog di waxtaan.
Yoon boobu lañ jaar ba àgg ci benn garab bu ñuy wax garabu daqaar. Te foofu ñoom ñaar yàgg nañ fa toog di waxtaan. Bañ fa àggee ba Sàmba jug wane gannaaw jonkan di tuur ndox, foofu nag Galaay daal di koy bette gannaaw, daal di jël jaasi ji nga xam ne Sàmba moo ko moom. Au lieu que mu jël jaaseem, wante jaasi Sàmba la jël, cor bopp bi, rey ko foofu noonu. Mu nekk lu triste lool nag. Bi mu ko reyee nag, jaasi ji taq deret, foofu yépp nekk deret. Sàmba di wéqu di wéqu ba sedd guy. Wante nag laata muy sedd, nee na ko: "Sama xarit, yaa may def lii, dinañ daje maak yow." Bi mu ko waxee loolu, Galaay moom daldi tiit, am naqar, am déception ci li nga xam ne moom la def, mu di jëf ju ñaaw. Wante nag bu xalaatee kii di Aysata, dara dootu ko naqareeti, ndax comme que rey na Sàmba rek, xelam dal na, ndaxte dina dem jël Aysata. Mu daldi summi mbubb ki nga xam ne moom moo di Sàmba, lëmës ci jaasi ji, gas ci ron daqaar gi ba mu xóot, daldi ko fay suul, suul fa Sàmba ak jaasi ji. Ci noonu nag mu dàq jur gi nga xam ne moo di jurug Sàmba, ñu daldi dem réer ci àll bi. Mu jiital ak juram, daldi wàññeeku, muy ay nagam ak ay xaram, wutali kër ga. Loolu nag nekk loo xam ne lu doy waar la. Ba ñu toogee ba jant bi soo, heure bi nga xam ne sàmmkat yi dañ daan faral di wàcc, kii di Aysata taxaw na ci buntu ki nga xam ne moom moo di biir këru Sàmba di séentu boroom këram, wante toog na ba timis jot te gisul kenn. Mu jaaxle lool. Noonu ci la jël yoonu àll bi, sàmmkat bu mu taseel laaj ko jëkkëram, mu ne ko gisuma ko. Am ñu ne ci suba seen nañ ko, am ñooñ ne gisuñu ko. Aysata bi mu jaaxle nag dafa delluwaat këram ba guddi jot, mu wax ko ay waajuram. Ay waajuram nag daldi sol seenu dàll dem kër Galaay pour rekk laajte ko ana xaritam bi fan la nekk. Galaay ne gisu ko, wante nag mel na ku jaaxle ndax ci jëf jim def, rawatina nag rey gi nga xam ne rey na ko xaritam gi ak fen wim fen ay paaraam. Noonu Galaay ànd ak ñoom di wër kii di Sàmba. Wër nañ ko 3 fan yoo xam ne jabaram bu tëddee guddi du nelaw, ànd ak naqar, ànd ak jooy jooy yu méttee métti. Commencé di caalit naan sama borom kër bi dem na, mbaa reyuñu ko ci àll bi. Commencé di ñaxtu, xelam commencé di ñaaw. Wante nag kenn ci ñoom xalaatul ne Galaay moo jëf-jëf ji ni mel. Galaay moom it di ànd ak Aysata di ko dëfal, di jooy, di ànd ak moom di ko naqarlu lool sax. Waaye nag coono bi yépp mu gàlloo ko. Dem nañ lu mat 4 fan ba 5 fan ba 6 fan jàpp 7 ca aaday dëkk ba, bu nit ki réeree 7 fan gisuñu ko, dañuy gëm ne kon faatu na. Ci noonu nag lañu saraxalee ki nga xam ne moom moo di Sàmba, ndax jàpp nañ ne faatu na. Sarax bi yépp nag xaritam bi nga xam ne moom moo di Galaay moo ko gàlloo ci am ndoddam, indi ay gàttam, daldi fexe nag ba wër ay juram ba gisaat ko, indi ko ci soxnaam, fexe ba taxaw ñi nga xam ne ñoom ñoo di njaboot gi nga xam ne bu fi Sàmba nekkoon dana ko def, mu continuer di ko def. Ànd ak loolu lépp nag kenn xamul li nga xam ne moom moo xew. Bi loolu jàllee nag ab diir ba Aysata am doom, ndaxte dafa ëmboon, Galaay nag xelam ak xolam yépp mooy mu ñëw dondu Aysata, ndaxte nag loolu moo nekkoon mbébétam. Ci foofu nag mu mel ne jafe-jafe am na fa, ndaxte seen aada mooy bu nit faatoo dañuy jël rakkam may ko ko. Kon nag problème nar naa am, ndaxte Sàmba amoon na rakk bu góor boo xam ne bi muy nekk xale dañ daan ànd, wante rakk bi nag dafa demoon benn dëkk di jàng, ba mu nekkee mag la soog a ñibbisiwaat. Rakkam boobu nag lañu may ki nga xam ne moom moo di Aysata mu dond ko. Galaay gën a am lu ko naqari, am lu ko naqari lool, wante ànd ak li ko naqari tax na mënta defaat beneen jëf ju ñaaw, ndax lim def du ko mas a fàtte, muy rey doomu aadama. Di xaritam bii nga xam ne lim ko def réccu na ko te amul leneen lum si mën a tegaat, te def na ko te lim bëggoon mujj ko am, ndaxte Aysata rakku boroom këram lañ ko mujj mayaat. Mën nañ ne bi loolu lépp amee nag, Galaay continuer di ànd ak rakku boroom këram boobu di Sàmba. Comme Sàmba moo nekkoon xaritam, Te léegi nekkatu fi, muy ànd ak rakkam. Rakkam boobu mooy mook boroom këram di faral di ànd di sàmm. Léegi nag benn bés bañ àndee ba dem ba ca àll ba, mu ne ko: "Ndeysaan, garab gii de maag sama xarit bi daanañ fi faral di toog di waxtaan. Tey ñu fay toog ab diir waxtaan." Ci noonu ñoom ñaar ñu lal seen laltu, toog sa ron keppaar ga di waxtaan, muy ron daqaar ga nga xam ne fa lañ suuloon Sàmba, fa lañ suuloon magam bii di Sàmba. Wante nag ndekete nag ya fa nekkoon dafa am nag yoo xam ne yenn yi rey nañ leen, yenn yi jaay nañ leen. Wante am na si nag boo xam ne jamono bi ñuy rey Sàmba, nag woowu nag wu ndaw la woon, muy ab sëll, te léegi bokk na ci nag yi gën a mag ci nagi Sàmba yi. Ba tax na nag rakku Sàmba bi, bi mu àndaalee ak nag woowu di sàmm, di ko sàmmaale, kuuy boobu nag muy nag wu mag woowu dafa jékki-jékki rek moom nag woowu muy nag wu mag wi daal di xiiru, xiiru gu foor sax, bu foor lool. Ñoom ñu daal di jaaxle ndax ay sàmmkat lañ, ndax xam nañ ne nag bu xiiroo rek am na lu xew. Ku nekk di xool gauche ak droite. Galaay jaaxle na wante xamul lu xew, ndax dafa jàpp ne nag bi daa am lum gis ci àll bi. Noonu nag bi ñëw ba fi nga xam ne fi lañ suuloon Sàmba, daat fay samp béjjën bi, commencé di wàqi. Ba mu wàqee di wàqi ba mu yàgg, Galaay xelam dem ci ne fii mooy bàmmeelu Sàmba, fii laa ko suuloon. Mu daldi dàq nag wi. Bi mu naree dàq nag wi nag, nag wi buur daw uti ko, Galaay daldi arrière. Rakku Sàmba bi ne: "Waaw, nag bi lan lay def nii?" Wante rakku Sàmba bi li ko jaaxal mooy gis na Galaay di dàq nag bi. Lan moo waral Galaay di ko dàq? Wante Galaay bu naree jege nag wi, nag wi da koy bëgg a mbëkk, bëgg a xeex ak moom. Mujj gi nag rakku Sàmba bi ne ko: "Tee nga bàyyi nag bi, est-ce que fii xaalis nekku fi wala luñ fi suul?" Ba tax na nag mu bëgg koo sulli. Galaay daal di tiit, wante nag jàpp na ne buñ ko sullee tamit duñ fa fekk dara ndaxte yàgg na, wala ñu fekk fa ay yax, te bu dee ay yax kenn du ko xàmmee. Wante nag bi sulli sulli sulli, di wàqi di wàqi ba mu yàgg mu daal di sulli li nga xam ne moom moo di jaasi ji ñu lëmasoon yére magam boobee di Sàmba. Jaasi jooju nag daal di génn, yére bi génnaale ànd ak moom, taq ripp ak deret, mel na tey lañ ko reyoon. Foofu nag kii nga xam ne moom moo di rakku Sàmba bi daal di xool ki nga xam ne moom moo di Galaay, tiit. Moom tamit mu daal di wàqi wàqi wàqi, daal di gis néew bi. Bi mu ko sullee rek, rakku Sàmba bi daal di gis jaasi bi ak ni mu taqee deret bari lool sax. Mu gis yére magam biñ si lëmës, mu xàmmee ko, gis néewu magam bi, daal di tiit, daal di sigg xool Galaay. Galaay xool ko. Galaay bi mu demee ba nar a wax, nag bi daal di buur rek mbëkk ko. Bi mu ko mbëkkee mu daanu. Rakku Sàmba bi daal di comprendre, xam ne kon kii moo rey magam. Foofu nag Galaay daal di jug rek yuuxu, daal di jëfuru, daal di wax ne: "Man maa rey Sàmba. Dama bëggoon soxnaam si nga xam ne depuis ñu nekk xale ñooy ànd, te mënuma ko woon a wax ñu dem may ko ko. Loolu moom moo tax ma rey ko, ndax dama yaakaaroon ne bu ma ko reyee dinañ ma ko may." Loolu nag def ab histoire bu rëy lool ca biir dëkk ba. Ci la mujj nag jaare fa summeeku, daldi mujj sax dof, nekk ci biir dëkk ba di wëreelu, di wax nan la def ba rey xaritam bi.